Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baadu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoobu lislaam te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen dollee ziar ci weeru màgg wi di safarul xayr. Ñaan Yàlla suñu borom yàgg na ko fekkloo màggal gi ñuy séentu, ñu fekk ko ak jàmm, dem ci ak jàmm, ñu bisee ak jàmm, ñeen fay fekk ñu fekk leen fa ci jàmm, tàggoonteeg ñoom ci jàmm ba déwén ak jàmm incha allah. Jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ziar bi, di ko ñaanal Yàlla suñu borom fekk aw fanam, mu yàggal ko fi lool ba mu am dund goo xam ne kéemaan lay doon ci jamono, te wéral ko ba lépp lu fas yéene liggéeyal maamam ji ci lislaam mu mottali ko. Mu mel ne ñi ngi tiim nag xasida goo xam ne ñetti bayit la yoo xam ne sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha xafisahullah wa raha moo ko def ci ñaareelu fan ci weeru safar wii, muy xasida gu yéeme nag. Ñu bëgg rek taatan ci li nga xam ne moom moo tolloog suñu ndab ngir mën koo séddoo ak yeneen bokki taalibe yi, ba ku ne man cee wut am njàngatu boppam moo xam ne dana tax mu gën a laxasu, gën a mën a góorgóorlu, ndax lii day loo xam ne ak soññe la gu bàyyi ko ci moom jëm ci nun, mën nañ ko jàppe noonu. Xasida gi li waral ñu kii ko mooy dafa simple nii boo koy gis ci ay bët baat yi, waaye di lu xóot ci wàllu tasawuf, ci wàllu xaqiiqa. Tax na mu jara jéem a càmbar suñ kemtalaay kattan, kenn ku nekk feeñal ci yéeneem ba li sëñ bi bëgg mu agsi ci noonu, muy soññe gi mën a agsi ci noonu. Ndax ku la jiitu ba noppi ne la fii laa jaar ba agsi naa ci barab sàngam, bëgg na nga jaar foofa ci yoon woowa. Xasida gi mi ngi tàmbalee fii: sharibtu ana wa zuqtul kësa saqiya bi makrumatin xuliqtu biha rawiya. Nee na sharibtu, naan naa. Naan nag ci gaay Yàlla yi, jëmmi naan dafa am lu muy tekki. Jëmmi naan day tekki xuus, xuus ci xeeti jaamu Yàlla yi ak ci xeeti mbaax mbaax ba àgg ci jege Yàlla lool, jege goo xam ne nii pour yow jegewoo ko mbaa boog ña nga bokkaleel jege googu rek nga ko bokkaleel. Mu ne nag naan googu naan naa ko. Bu ne woon saribtu rek yem ci wax ji, wax ji xam nañ ne mat na, waaye da ko def tawkiit, tawkiit la indi. Ana jooyu mu waxaat da koy gën a feddali. Naan naa man, naan naa ku ko wax ñoo xam ne naan nga, boo ci boolee man nag dañuy xam ne da nga ko feddali. Naan naa man ba noppi daal di jël ak tawaado, muy ak wàccee boppam. Naan naa ku ko wax moom ba noppi xam nañ ne naan nga te kenn weddiwu ko, rawatina ku toll fi mu toll ci Yàlla. Waaye gis ngeen mu wàccee boppam ne wa zuqtul kasa, mos naa, mos naa kaas ba. Az zawq mooy mos googu, moom itam am lu muy tekki ci tasawuf. Day tekki xam goo xam ne ni xamu biir la gu nit ki xam ci boroomam, loo xam ne kur moom xamu ko ci, wala boog ñem ko tolloole rek ñoo ko tollooleel. Xam goo xam ne dafay dépassé xamu xel nii rek. Waaw, xamu xel nii rek, loolu mooy zawq. Mu ne nag zuqtu al kësa, Kaas si it di kaas tekkiwul rek suñ kaas yi ñuy naane boo maanaam buñ ko waxee déedéet, waaye buñ ko waxee dafay noon ab symbole ci xam gu nit xam Yàlla ak feeñu ko Yàlla feeñu ba mu mel ne ku màndi ci leer Yàlla. Feeñu googee mooy ñoom moom la ñuy tolloo rek ak kës. Kës moomu nag ay façon la, waaye bu ne al kës andil ko alif ak laam moomu dafay làmbaale yeneen xeeti kaas yëpp. Dégg ngeen si naan ku uusu ko tasqiini bi sa bu saaratin, ku uusu ko sa kaas yi. Waaw, Yàlla ni mu feeñoo doomu adama yi, kenn ku nekk ak na mu koy feeñoo. Feeñu googu nag, jëmmi feeñu gi nag ba nga màndi, jëmmi feeñu gi day tudd ak kës. Sëñ Tuubaa nag xeeti feeñu yi ni Yàlla feeñu ñi neen moom da koo booleel yëpp, moom mu ne ko uusu ko tasqiini. Cheikh Mouhamadou Mountakha mii it jël ko def ko taarif bi al zuqtul kësa, nga xam ne day istixraaq ku uus yëpp moom itam mos naa leen muy kaasi leer. Li Sëñ Musaa Ka doon wax ne mandik naan wuute naag mandik leer, kaasi buur wuute naag kaasi beer. Kon sharibtu gi mu wax ana wa zuqtul kaasa bokkut ak yow mi ne woon rek man kay naan naa mos naa kaas bi nii rek, déedéet, jubluwu ci loolu waxin woowu, waaye waxin wii nga xam ne waxinu tasawuf moom la ci jublu. Te loolu kuy boroom xel xam nga fi sëriñ bi waxe. Bi mu ko kayit mu ne saq yan ci ak màndal, dama ko mos ci mos goo xam ne ci ak nàndal guñ ma ko nàndal ci laa ko amee. Saq yi moom it di am lu muy signifié, lu muy tekki ci wàllu tasawuf, ndax saq yu sax dafay tekki martaba mi gën a kawe, wala boog martaba mi gën a kawe ci wàllu tasawuf, àgg gu fa nit ki àgg xam Yàlla ba àgg ci martaba yu kawe mu kawe moomu dañ ko tudde saq yu googu, nga xam ne nit ki day nekk xutbu, nekk xawsu. Waaw, kon lii nii da ciy feeñee bu wér a wér a wér wér ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi mooy xawsu zaman. Waaw, ndax saq yéen bii dafay signifier loolu. Loolu yëpp nag nee na nag maa ngi ko amee nag bi makrumatin. Makruma yax ni fi'lul xayri, maa ngi ko amee ci sababus jëfi mbaax yoo xam ne xuliqtu biha, daf ma ko sàkkaale, Yàllaa ma ko bindaale. Nga xam ne moom mësta jaar ci lenn lu ñuy xarab wala lu ñuy sikkal. Waaw, ndax nee na lii maa ngi ko amee ci sababus jëfi mbaax joo xam ne Yàllaa ma ko bindaale. Waaw, makruma yaa ni fi'lul xayri al makrumaat, jëfi mbaax rek yoo xam ne Yàllaa ma ko bindaale. Nga xam ne kon loolu soññ la ci ñun bu ñuy wan ne jëfi mbaax rek moo jar a teg ab tànk. Kuñ ko bindaale wutit nga jëm caa fàggu loo tege sa tànk ba, ndax kenn ku nekk loo góorgóorlu rek boo amoon ëri ci la ci ñu faral la ko. Ñëpp nag bokkuñu, am na ci ñooñ dañu leen ko sàkkaale, am ci ñooñ jaar nañ yeneen jaar-jaar, waaye teewut boo gisee koo xam ne nii ab soññakat la bu mel nii teg la ci yoon, boo ci jaaree soo àggu ci Yàlla suñu borom mën na laa jañax ba yeggale la ca ka la jiite. Waaw, mu ne kon maa ngi ko amee bi makrumatin xuliqtu biha rawiya, ma nekk koo xam ne nag rawi la. Rawi yi dafay tekki yu bari. Rawi dina tekki ndox mu bari moo xam ne day màndal suuf di màndal aw nit. Nga xam ne kon moom Seex Muhammadu Muntaxa ab nandalaa kon la buy nandalaate. Rawi dina tekki asur bu taam, naan goo xam ne gu mat sëkk la. Nga xam ne kon saret gi mu wax rawi yéen naan gu mat sëkk danaan. Ak rawi yu dafay tekki aw niir wu mag woo xam ne nii taw ba na muy dotti koo rat rat ma ja ndox yi na muy dalee dafay am doole. Raw yi day tekki koo xam ne waxuma la moom, waaye moom ci boppam ab nandalekat la. Waxuma la moom naan naam déet, waaye moom ci boppam dafa naan bay nandalewaate. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha awsaaf yi yëpp muy malakaan yëpp daf leen a boole Moo tax mu nekk raw yi. Lii nag bu su ko dee wax da koy dugal ci biir ayab wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla suñu borom bu la xéewalee xéewal ga da nga koy nettali. Kon loolu ab bor la bu nit amel Yàlla. Yàlla suñu borom bu la joxee ay xéewal, amal nga ko borob nag xéewal yooyu nga nettali ko bañ dégg ko ba xam ne suñu borom ku ko liggéeyal mu añal la. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha fii la toll ci diggam ak boromam, ci lim ci mosal, ndax lam nu ci mosal ak la ko ci suñu borom jox sax loolaay ëpp fopp, waaye nag dana wàccee yëf yi ba mu toll ak ñun, ba bu su waxee ak ñun nu mën koo déggee fi mu ko waxee ak noonu. Ne loolu moo tax wa asbaxnaa yaraana naasu sakra wa fi chiyamin ajulu biha naqiya. Nee na bi lii amee nag moo tax nu mujj rek nit ñi gis nu fees bay fengat, fees bay tuuru ci biir jikko yoo xam ne jikko yu baax yoo xam ne te biiram rek la ñuy wëndeelu, nekk naqi, ñu set wecc. Naqi nag moo gën a garaaw nazif. An na saafatu ak cet lay tekki rek, waaye an naqaaw da ko gën a diis. An naqaaw aw ab setaay la boo xam ne bu ko nit ki setee bakkanam day sell, mu rekkeeku ci mboolem ay ñaawteef, takkaayu ba dis gan ci mboolem xeeti jikko yu mbaax, am ak ragal Yàlla, am xol bu mucc, am xalaat yu mucc, am ruugu taaru. Képp ku am albahaawu day boole yooyu. Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na dama naan géema naan moo ma wëlbati ba moo ma yóbbu dugal ma ci biir jikko yu baax yoo xam ne ci biir laay wëndeelu rek nekk fa bahi ku boole yi yëpp. Kon loolu yëpp suñ ko dee dégg ay bind la ci nun yoo xam ne ay soññ la ak i ñaaxaate yu wane ne ku góorgóorlu am dara. Dégg ngeen ko nag mu delloo lépp ci Yàlla ne wa hada kulluhu nihamun li rabbi wa fadlun minhu sirtu bihi bahiya. Mu ne lii, mu ne nag lii lépp nag gis ngeen ko, wa hada kulluhu, wa hada la wax doyoon na, kulluhu tawkiid la. Lii yëpp nag ay xéewal suñu borom dong la nag, ak mbaaxam, ngëneelam lum nu baaxee, loo xam ne moo tax rek ma mujj doon koo xam ne bahi la. Al bahi mooy lan? Al bahi moom itam moo raw al jamaalu. Ni nga xam ne noonu la an naqaawu ëppe doole al jamaal, an nazaafatu, noonu la al bahaau ëppe doole al jamaal. Al bahaau buñ ko waxee ci tasawuf dafay junj taar boo xam ne taaru biir la, boo xam ne ki da koy taaru, muy taar bu ko Yàlla suñu borom wàll. Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban, inna Allaha jamilun yuhibbul jamaal. Jamaal googu nga xam ne jamaalu gu bàyyi ko ci suñu borom la, moom la la Yàlla yi wàll feeñu la ci biir mbindeef yi, wàll ci biir mbindeef yi. Bu ko defee nag nga am jamaal googu ak jikko jooju nga xam ne jikko yu rafet la yu nekk ci sa biir, dafay mel ne dafay wëlbatiku, wël leer ga ci sa biir mu génnee ko ci sa biti, mu feeñ nit ñi janoog moom. Su ko defee moo lay may xabul ba nit ñi nangul la, nit ñi sopp la. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha moo tax nii mu mel ci diggam ak mbindeef yi, na mel diggam ak suñu borom, moo ne wël bit feeñ ci aw ci jëmmi boppam, nit ñëpp dëgg ma leen doo ko ngir Yàlla di ñu xool ci moom. Xool gi ñu xool cofeelu Yàlla gi ci moom, nit ñi di ko gis ci seeni bët, moo leen moo attiré ñëpp, xëcc leen ci moom ngir cofeelu Yàlla la ñuy seen ci biir ci ëjjëmam. Kon xasida gi ñetti bayit yooyu ñun sunu tolluwaayu dégg yin loolu lañ ci dégg woon, ne woon nañ ko partagé ak yéen. Lu ci dëng nag ngeen xam ne ci noonu la, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha moom na ma ko waxee moom mi ngi noonu yi, mi ngi noonu yi. Dañ ne nañ yëngal bunt bi ndax ñi nu gën a xam ci wàll wi buñ génnee Man cee gën a wax lu gën a yaatu li ñuy wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokkum taalibe Oustaz Babacar Kébé fii ci Koki.